مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokki internet yi Mafatihul Bichri. Saa su nekk kontante ak mbégte la ñuy am ci jàkkaarloo ak yéen. Su ngeen xoolee sama ginnaaw, ngeen xam ne ñoo ngi ci Tabaski. Buñ ne Tabaski ni jaaykatu xar, buñ ne Tabaski ni ñi jaayaat tise. Waaye tey nag dañoo ñëwoon Pikine, ñëw seet si li nga xamante ne si moom moo di tailleur yi. Ana ndaka la ñuy waajalee Tabaski gi, waaye ana yan mode ak tendance rek la ñuy préparer client yi. Bu ngeen ma toppee rek, ñu daal di leen di woon ana lan moo nekk ci biir.
من يمنه أتى الكرام المدد، هو الإمام وسفيه الأجود، من ربنا به يدوم الرخد لنا وينهو لسوانا النكد. درجة المختار ليست تجهد، ونوره الساطع ليس يحمد.
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di wax ni atelier Mbaye et Frères ñu nekk Texaco, soo kii côté jàqee murit bi rek, mbedd oto kër yi fa la nekkee, Mbaye et Frères. Waaw si. Waaw, Covid 19 bi moom, xam nga, ñu ngi respecté mesures yi. Des fois, xam nga, client bu ñëw, xam nga, des fois ñu ko taxal max yooyu noonu, xam nga. Te xam nga instant bi moom pour nga kii day xaw a yéeme trop ak mesures yi, mais ñun ñu ngi ciy def suñu kéemtulaay kàttan, xam nga, ñu jéem a fair play client yi, di leen wax, xam nga, ku siy ñëw ñu teg suñuy gel suñu kaw table, ku ñëw laal ci, xam nga, yooyu noonu daal.
Est-ce que amul impact ci seen liggéey par rapport ak client yi ngeen daan gis? Parce que ren gars yi nee nañ ñu bari fottuñu ci Tabaski bi ndax Covid 19 bi daf leen a laal bu baax a baax.
Waaw, ren waaw, par rapport ak korite gi tamit moom, Tabaski bi moo tane. Korite gi moo gënoon metti, fekk boobu ak couvre-feu bi, xam nga, mooy loolu. Mais bu dee Tabaski bi moom, alhamdulilah quoi. Waaw, gars yi ñu ngi ñawlu, pourtant ñu ngi ñawlu moom, macha Allah. Waaw, comme bu dara xewlee, comme avant Covid 19 bi, comme ñun loolu la ñuy sentir ba tey instant bi nii moom la ñuy ñawlu ba xoolee. Waaw, parce que tamit, xam nga, Covid 19 bi métti na trop, mais sant Yàlla bu baax daal. Waaw, di ñaan Yàlla jële ko fi.
Ñu gis la nga teg ay ñaw yu tendance, macha Allah, ci sa kaw nii.
Waaw.
Yii yan façon ñaw la ak tamit yan la client yi ëpp lu ñuy ñawlu?
Waaw, client yi de moom, waaw, day ñawul ay taille basse. Bii moom robe taille maam la bu ñu def ay jour, xam nga, parce que ak brodé quoi, xam nga, ñëw yooyu tamit des fois dafa xew, mooy loolu noonu. Waaw, boo xoolee tamit, xam nga, moo bi, xam nga, rafet na trop, mooy loolu. Ñun dañ koy liggéey ba mu baax, xam nga, ñun moom képp loo bëggee lu baax rek da ngay ñëw Mbaye et Frères ñu defal la ba mu baax. Waaw, si Zo Création mooy patron, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Dafa mel ni tamit bàyyi leen góor ñi, parce que tamit gis naa beneen noir ci suuf noonu.
Waaw, ñun tamit dañuy defal góor ñu yu baax. Waaw, bii boo xoolee grand mbubu la, grand mbubu bu baax la, def trois quarts, xam nga, def jiital si biir, mooy loolu noonu. Gris foncé la, dañ ciy def yu baax. Ñun ñëpp la ñuy ñawal. Ku bëgg lu baax rek boo fi ñëwee, incha Allah doo mer, mooy loolu. Yaa ma gën a xam, yëpp dañ koy laal. Bii tamit robe la, robe bu gudd ba suuf la, masin jasneer, ñu laal ko ci marron bi, defal ko ci fil bouton ba mu baax a baax a baax. Lépp la ñuy laal ci PC beeg jasneer beeg lépp. Waaw, loo indi rek ñu defal la ko ba mu baax, incha Allah, neexee suñu borom.
Ndax dañuy ñëw ay ñaw prêt-à-porter par rapport koo xamante ne si dafa bëgg, dafa ñëw fekk ngeen def, ndax da ngeen exposé ay ñaw yoo xamante ni pare na pour ko soxla ñëw ñu jaay ko?
Waaw, des fois, waaw, day def loolu. Des fois ñu jënd ay tissus ñëw ñëw yoo xam ni, xam nga, pour dañ koy jaay quoi. Boo bëggee rek ñu defal la ko prix bu normal bu, xam nga, abordable. Waaw, yooyu tamit dañ koy def des fois tamit, mooy loolu.
Lan moo ëpp lu ñu ñawlu? Parce que xale jigéen ñi parfois ñu jël ay robe, parfois ñu jël taille basse. Lan moo ëpp lu ngeen ñaw Tabaski?
Waaw, Tabaski bi moom tendance bi taille basse la quoi. Taille basse moom la ñu gën a ñëw moom. Boo xoolee taille basse moom ñëw nañ ko lu bëri. Taille basse volant teg léegi moom gars yi jël nañ ko bu baax a baax, mooy loolu noonu, incha Allah.
Naka ngeen def ak couturier? Parce que dafa am ñaari façon tailleur. Am na ñoo xamante ne si dañuy jàng métier bi, en même temps tamit ñu ubbi seen place bi ci liggéey.
Waaw.
Mais dañoo gis ne dafa amaat yeneen tailleur yoo xamante ne dañ ko nemmeeku léegi. Mooy ñoo xamante ne si duñ jàng métier bi, duñ def dara, mais dañuy yor seen xaalis, tijji seen place, après ñu recruter ay tailleur yoo xam ne dañ leen di ñawal. Est-ce que ñooñu tamit parfois duñ leen laal ci seen liggéey?
Waaw, des fois tamit, waaw, loolu dañuy xaw a accaparer si liggéey bi, parce que tey jii nii, xam nga, nit ki jaayante, xam nga, jàng métier am, sonn si loolu ay ati at, ubbi atelier am, xam nga, benn kii jóge fee rek ñëw, xam nga, yor xaalisam, xam nga, ubbi atelier moom tamit ñëw, xam nga, mooy loolu. Instant affaire doon na gën a neex ay temps, mais léegi boo xoolee téere yi dafa bëri. Waaw, téere yi dafa bëri trop trop.
Waaw, tailleur a nef léegi. Tailleur moom daa nef, ku jug rek mooy loolu.
Waaw, dafa mel ni métier bi dafa yaatu léegi de.
Waaw, dafa yaatu, aar bi moom dafa yaatu moom. Waaw, aar bi ku nekk da ngay bay sa waar rek, mooy loolu. Mais bu doon koo xam ne maanaam bu doon ñun ñu neen la day neex, mais xam nga ku nekk fay ñëw di ubbi atelier am, jël ay tailleur, xam nga, di lay ñëwal di yàq aar bi. Mais amul problème, Sénégal a neex rek, aar bi moom dafa yaatu, lu waay mën rek def.
Ngeen ko gérer daal.
Nañ ko gérer, amul problème, ñun moom ragaluñu loolu, day def ba mu baax ñun moom, waaw, mooy loolu.
Waaw, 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 li ma gis fii moom yaakaar naa amul kenn koo xam war na leen a mën a tiital ci côté boobu.
Non si, ñun ragaluñu loolu, ñun dañuy def ba mu baax, ñun foo fël rek ñu fël fa. Macha allah, jigéen ñi bëgg nañ si ñëw, franchement parler dañuy def yu baax. Waaw, ñu ngi apprécier bu baax, macha allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaw, ñu ngi apprécier bu baax si ñëw yi.
Est-ce que yéen a ngi yëngu tamit ci wàllu internet? Parce que gis nañ ni léegi daanaka ñaw yëpp ci réseaux sociaux yi lañ koy partagé.
Waaw,
Ndax tamit domaine boobu yéen a ngi ci yëngu?
waaw. Waaw, ñu ngi siy yëngu, waaw, ñu ngi siy yëngu parce que am na moom Instagram quoi. Instagram am na, ubbi na Instagram boo xam ne mu ngi Mbaye et Frères, mooy loolu. Waaw, ñu ngi si yëngu bu baax, des fois ñu laal statut yeeg yooyu noonu, xam nga rek WhatsApp bi yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Macha allah, ak statut yeeg yooyu pour mu gën a fës daal.
Waaw, gis, waaw, pour mu gën a fees, xam nga loolu instant bi ak jamono ji ñoo ànd, bu ko si negul sax yaakaar na ni mooy loolu. Waaw, mooy loolu, ñun daal ñu ngi si bu baax di góorgóorlu daal.
Léegi xam naa da ngay fàttali mbokk téléspectateurs yi numéro téléphone bi ak adresse bi, parce que yaakaar naa ñi toog di la seetaan yàkkamti nañoo jot ci numéro bi.
Waaw. Waaw, numéro bi, waaw, 77 la, 078 19 42, 77 078 19 42. Waaw, am na beneen numéro tamit.
Fàttali ñu adresse bi. Waaw, joxal ñu beneen numéro bi.
Waaw, beneen numéro bi 77 513 33 04, 77 513 33 04.
Adresse bi.
Adresse bi, waaw, muy nekkee Pikine Texaco, côté jàkkee Murit, mbedd oto këriñ bi. Waaw, boo fa ñëwee rek incha allah di ñu gis foofu Mbaye et Frères. Waaw, macha allah, ok.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen waa Bichri TV, di leen ñaanal jàmm xewal yu bari. Man nag dama xaw a ragal écran, moo tax ma bàyyi kii. Sama lépp la, sama doom la, su ma fi nekkul moo fi nekk. Moom daal daanaka mooy borom atelier bi. Waaw, man moom dama doon jël rek pour ñaanal leen seen télé bi jëm ca kanam ak kanam, nekk ci kanamu télé yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tabaski jàmm incha allah. Jaa ngeen jëf, kontaan naa.
Waaw, moom mooy sama patron, mooy sama papa, mooy sama lépp, ndeysaan. Waaw, billaahi, waaw. Di namit ñaanal seen télé bi Bichri TV, xam nga mu nekk ci kanam ak kanam ci barke Seydina Mohamed, si lu baax te noonu lay demee incha allah. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Waaw, di ñaan xam nga feetu jàmm ak salaam, Covid 19 bi Yàlla jëlee ko fi ci barke Seydina Mohamed.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على.
Comme ni ma leen ko waxee woon, tey lépp lu ngeen namm ci robe, taille basse wala grand boubou rek dinaa leen ko indil. Ñu génnaat ci beneen atelier daal di ñëw xooli Malaw Couture, ana lan nañ ñuy tegalaat ci kaw table bi. Malaw Couture, nuyu naa la.
Sama jigéen, sama xarit, di la nuyu, di la delloo ziar. Waaw, ñun moom ñu ngi nii rek ci tudd Mor Sow, borom Malaw Couture, nekk fii Tali Waxinaan, nekk Ecotaf. Ñi ngi fii nii daal di def comme li nga xamante ni si nii moom la ñu clients yi di sant daal, ci anam bi nga xamante ni si ni moom lañ ko bëggee.
Malaw Couture, li ma gis sa place bi tey yéem na ma de, nu mu demee noonu?
Waa, gis nga, nekk ay jeune rek, nekk xale, teel ko daal ñeme, bëgg ko daal, loolu daal moom moo waral lii yëpp daal.
Dafa mel ni tabaski gi mayewoo dara. Gis naa fi ay robe yu toog, macha allah, ay taille basse, sa grand boubou tamit kenn waxatut lu mel noonu.
Non. Waa, gis nga, mënuñoo maye dara sax ndaxte dañoo am lu ñu dëgmal daal, te dafa am fu ñu jógee, am fu ñu war a jëm. Loolu moo tax mënuñoo maye dara ci tabaski bii nii ñu nekk nii.
Ñu gis ni tabaski gi par rapport ak tabaski yi daan jàll, parce que gis nañ ni feebar baa ngi ci dëkk bi, laal nañu baree bari. Est-ce que tamit yéen seen côté tamit feeñu fi par rapport ak tabaski yi daan jàll?
Waa, côté bii moom, instant bii moom, par rapport ak comme yeneen tabaski yi daan jàll, ñi ngi sant Yàlla daal bu baax, comme yeneen tabaski yi fi jàll ak comme événement bi ñu génn daal. Waaw, bii moom ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, ñu ngi ci sant.
Est-ce que clients yi ñoo ngi ñëw?
Waa, client yi moom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee. Waaw.
Amul benn changement ci seen côté?
Non, amul benn changement comme par rapport ak korité bi daal, mais tabaski bi moom sant nañ Yàlla bu baax a baax, waaw.
Moo tane parce que moom moo tane korité bi.
Moom moo gën sax korité bi, ma ne ko moo gën sax korité bi.
Naka ngeen koy dundee ak feebar bi, parce que est-ce que yéen a ngi respecté seeni mesures et tout par rapport ak clients yi ñëw ci place bi?
Waa. Waa, ñi ngi respecté suñuy mesure daal, parce que moment bi dafa xawoon a tàng, looloo tax booy kenn ku si nekk tekki say masque, mais clients yi ku si ñëw dañ lay jox alcogel nga raxasu, en même temps jox la ay mouchoir tamit nga fomp ba pare door a jël sa ñaw. Bu dee looy natt la tamit nga dem ci biir natt. Waaw, ñu ngi ciy jël suñuy mesure bu baax a baax.
Bëggoon naa nga dikk ak man tuuti ci say ñaw, nan nga koy passé ak lan nga ëpp ci looy ñaw.
Waa, Ñun moom ni ñuy ñawee daal mooy comme kii yi nga xamante ni si nii Getzner yi dañ koy faral di def ay taille basse yu baax ak ay robe yoo xamante ni si nii dafay kii, dafay mucc ayib daal. Waaw, nit ñi daal li ñuy liggéeyee dafa nekk loo xamante ni si nii dañ ciy dem ak amour. Loolu moom moo waral lii yëpp. Ñu ciy def ay taille basse yoo xamante ni si nii ku ko gis daal di nga ko bëgg, te ku ko gis tamit di nga ci kontaan.
Ndax tamit da ngay def ñaw, ndax ñaw sur mesure rek ngay jël wala da ngay jël tamit comme ay prêt-à-porter, comme ku bëgg fekk ñaw yoo xam pare na ko nga jaay?
Si loolu dafay am début tabaski bi, si loolu lañ njëkkee daal, comme ñawal ñi nga xamante ni si nii ñoom dañuy bëgg ñaw mais du ñu gisagul lu ñu bëgg. Léegi da ngay def prêt-à-porter, ñaw comme li nga xamante ni si nii ñoom buñ ci tegee seen bët rek dinañ ko bëgg, du leen jarala dañuy dem marché di buuxante di jënd loo xamante ni si dañ buñ ñëwee dañ koy fekkaat fii ci place bi.
Est-ce que yaa ngi yëngu ci côté bi? Parce que dafa mel ni jigéen ñi nga gën a faral de, su ma xoolee place bi ñaw jigéen laa ëpp ma fi gis.
Waa, jigéen ñi moom ñoom laa gën a faral ndax samay xarit lañ daal. Góor ñi damay liggéey ak ñoom, mais jigéen ñi laa gën a faral quoi, jigéen ñi laa gën a faral.
Ndax Mor Sow mën nañ ko fekk ci yeneen béréb, pas Pikine kese? Parce que man li ma gis moom, yaakaar naa soo paree dina am ñu la song ak numéro téléphone ak yooyu. Ndax am na yeneen place yoo xam mën nañ faa fekk Mor Sow?
Waaw, am na yeneen place yoo xam ne mën nañ ca fekk Mor Sow, comme fu mel ni ginnaaw raay foofu nga xamante ni si nii foofu laa débuté. Am na tamit beneen place bu nekk fii nii côté kii bi Texaco bi, tali Gunaas bi, soo duggee foofu noonu ñi ngi pare benn foofu noonu incha allah.
Da ngay jaay ci réseaux sociaux? Parce que gis nañ ni couture léegi lu ci ëpp gars yi dañuy statut def ay TikTok wala genre yooyu, ndax tamit yaa ngi yëngu ci côté boobu?
Waaw, côté boobu moom ñu ngi ciy yëngu, côté réseaux sociaux yi, fu mel ni Instagram, fu mel ni Facebook, fu mel ni TikTok, dañ ciy yëngu bu baax a baax, waaw.
Mor Sow léegi ku bëgg a egsi ci moom, fan ngay jaar pour egsi ci moom ci place bi?
Ci
Parce que tey moom, comme ni ma la ko waxee, gars yi numéro yi xam naa après.
Si wax nga dëgg, waa pour jaar ci Mor Sow moom da ngay jël suñu numéro téléphone rek, boo ñu woowee rek foo la gën a jege rek, bu fekkee boor boobu la ñu nekkee, ñu wax la ne la foofu la ñu nekkee. Suñu Waaw, dañuy am ay livraison, am nañ fi ay cag-cag yoo xamante ni si nii ku bëgg sa ñaw fi nga nekk mu amuloo temps pour ñëw, mun nañ ko yónni mu indi la sa ñaw, defal la ko sur mesure tamit ni nga ko bëggee.
En même temps tamit ay livraison da ngeen koy def? Xale jigéen ñi lan lañ ëpp lu ñaw ci tabaski? Ndax tay baas la wala ay grand boubou? Parce que gis nañ ni temps yi tendance bi ñoom tamit dañoo ñeme grand boubou léegi.
Waa, ñeme nañ grand boubou torop, mais tay baas yi moom laa ëpp li ma ñaw. Waaw, parce que côté boobu moom dama ciy duma gaay yi, looloo tax. Waaw, mayu ma leen ci dara moom.
Noo def ak tamit ci suba bi? Parce que ku ne tabaski xam ne suba teel gi faaw nga laal sa baal bu baax wala nga laal sa yére bu oyof pour lakkee ko yooyu tamit.
Waaw, yooyu moom liggéey nañ si bu baax a baax, liggéey nañ si bu baax, lu mel ni ay brodé patché yi nga xamante ni si xale jigéen ñi dañ koy bëgg, ak ay voile patché yi nga xamante ni si ni boo xëyee rek mën nga koo def, parce que dafay oyof daal, ba ngoon gi nga def sa taille basse bu baax wala sa robe bu tendance daal, waaw.
Fàttaliwaatal téléspectateur yi adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi mi ngi 77 230 78 35. Adresse bi mi ngi nekk Pikine Waxinaan Icotaf. Boo ñëwee ba ko ñu xéewal bi rek, boo duggee ci biir rek foofu yëpp foo laajte Mor Sow dinañ la indi ba fi ñu nekkee.
Ndax fu Mor Sow nekkul, am na keneen koo xam mën na ko fekk ci place bi tamit?
Waaw, loolu moom am na fi. Bu fekkee da nga ñëw ci place bi fekk loo fi Mor Sow, boo fi di nga fi fekk sama jigéen Béti, wala nga fekk fi ku mel ni Amadou. Xale yi daal koo fi fekk daal moom dina la mën a recevoir, dina la mën a defal li nga bëgg comme fekk loo fi Mor Sow.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokki internet yi Mafatihul Bichri. Comme niñ leen ko waxee woon, saa su nekk at mu jot ñu ñëw daal di wër ci daral yi ngir xool ak naka la ñuy waajal tabaski gi. Bu ngeen xoolee sama ginnaaw ngeen xam ne tey daal di nañu wàcc ci daral yi. Ñu ñëwoon Pikine nag seet si xar yi, waaye daal di xool mu mel ni daal di nañ fi gis xar yu baax. Xam naa ngir ñu xool ndax prix abordable na wala xaw naa seer, da ngeen may topp rek ñu daal di dugg ci biir daal di xool ana lan moo nekk ci gétt yi. Ñu dem.
من يمنه أتى الكرام المدد، هو الإمام والسفيه الأجود، من ربنا به يدوم الرخد لنا وينهو لسوانا النكد. درجة المختار ليست تجهد، ونوره الساطع ليس يحمد.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Mu mel ni tey dañoo doxantu woon ci daral gi, ñu fekk la fi en tant que client, nga ñëwoon seet si xar yi. Ndaka nga gisee daral bi?
Ah, daral bi ñun de bëgg nañ, waaye affaire yi dafa seer trop te xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma lu tax mu seer noonu. Da ngay laajte xar boo xam te ni daan nga ko jëndee 60 000 wala 75 000, mais léegi dañ lay wax ay so lu kenn xamul, ay 95 000 wala 110 000. Loolu loo ci xam?
Est-ce que tamit xar bareeguñ na par rapport ak feebar bi? Dafa mel ni coggal yi ñu daan gis ci dëkk bi bareeguñ.
Xar bari na de, am na de, mais xaalis ci boppam moo amul, xaalis moo amul. Ba pare Dañoo jël feebar bi bëgg ci profito profito boo xamante ni doo comprendre. Loolu mooy problème bi.
Est-ce que tamit parfois gars yi dañuy ñëw ci daral yor benn 60 000 wala 70 000 ba pare bëgg xarum 150 000, est-ce que du loolu mooy indi problème bi?
Non, loolu sonal sa bopp la, loolu moom sonal sa bopp la. Yor 60 000 bëgg ñëw jënd ay sama xaru 100 000, doole fa mu toll fa ngay yem. Man li ma am laay jëndee, jeex na tàkk. Xar bi laa bëgg a jënd, mais ñu ngi may wax ay prix yoo xam te ni xaw ma ko.
Mais jàpp nga ni xar dina manqué wala du manqué? Parce que yow dafa mel ni loolu nga yëg ba tax nga teel a ñëw pour jënd si xar.
Ñëpp dañoo ñëw pour teel a jënd, mais da ngay gis ni xar am na, mais dañ ko jaayul. Loolay problème bi, dañ ko jaayul soxna si, nañ ko jaay, nañ ko jaay, dimbali ñu ngir Yàlla. Suñu classe gi am xar, ndax dañoo sonn. Da ngay gis ñoo xam te ni sama genre gi dañuy sonn de, ba tey amaguñu xar. Ah, mais nag ñoom patron yi dañuy jël xar dugal seen biir kër, toog jàpp seen ñàmbur farankolaay.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Mouhamed Fall.
Mouhamed Fall, tey dañoo ñëwoon ci daral bi pour xool xar yi ñu def. Macha Allah, ñu fekk la nga yor sa xar bi, tarkal la. Naka la xar yi demee noonu?
Waaw, xar yi ñoo ngi nii rek. Instant bi moom, xam nga, client yi ñoo ngi ñëw par nànk-nànk, mais pas tellement quoi. Mais gars yi ñoo ngi ñëw nànk-nànk, waaw.
Est-ce que xar bari na ren ci tabaski bi? Parce que dafa mel ni ni ñu daan gisee mu wàcc ak doole, ren dafa mel ni xaw naa des bu baax a baax.
Waaw, xaw naa des, mais foofu fii ak tabaski bi xar yi dinañ ñëw. Waaw, xar yi moom ñëwuñu comme ni ñu ñëwee woon daaw, mais xam na am naa si yaakaar daal balaa tabaski bi dinañ ñëw.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw comme ni ñu daan ñëwee? Parce que ren ñu bari dañ ne xar yi dañu koo seeral trop ba mënuñu am accès ci xar yi.
Waaw, xar yi moom nu mu meloon rek la mel ba tey. Xam nga moom, xam nga, yor say xar, xam nga, pendant des années, xam nga, ñëw fii nii, xam nga, tabaski di ko wanteer moom, xam nga, loolu moom, xam nga, c'est pas normal quoi. Mooy loolu. Mais moom bu ñu déggee lu ñu arrangé rek dañuy jaay, waaw.
Ndax xar bi day jaay?
Xar bi day jaay kay.
Prix bi fu mu toll?
Prix xar bi moom si amee.
Dafa mel ni xar bi dafa seer de.
Xar bi seer na, seeru, waaw.
Prix bi toll?
Est-ce que mën nga kaa jënd?
Mën naa nekk kay. Moo fi indi.
Waaw, ba tey rek gars yi moom xar yi mooy loolu, prix moo ko fi bàyyi quoi. Prix moom moo ko fi bàyyi, bu ma déggee prix rek dama koy jaay, incha Allah.
Ba tey nangoo maa jox prix bi de.
Non, xar bi mooy loolu. Yow ñaata la la jaral? Ñaata la la jaral?
Non, xam nga man su ma ñëwee di jënd fekk la nga xar yi, danga may wax ñaata ngay jaayee xar mi, bu ko defee ñu waxaale.
Xar bi moom 500 laa ko gaare.
500 la.
Laa ko gaare, waaw.
500 bari na de, amul dara loo ci mën a ak feebar bi toll.
Non, sans départ rek.
Ndax yéen a ngi respecté ak mesures yi? Parce que dikk nañ ci daral bi, dafa mel ni clients yi ñu fekk takkuñu ay masque, yoruñu ay sel. Mu yéen lan ngeen di dundee loolu? Tax ñu bari dañoo waxoon ngeen sàmmonte ak loolu, parce que dañoo jàpp ni bu feebar bi jàllee, tabaski bi jàllee, feebar bi dina gën a yokk.
Waaw, moom loolu moom dëgg la moom. Mesure de barrière moom nit ñi dañ ko waroon respecté quoi. Mais nag malheureusement, xam nga fii moom Sénégal la, am na gars yi tax, am na ñoo xam tamit duñ tax, mais mooy loolu quoi. Mais moom lu ma doon ñaax gars yi rek, xam nga, ñu gën a respecté mesure de barrière, xam nga, di tax masque yi, xam nga, respecté distance yi, mooy loolu, di raxasu, xam nga, ndox ak eau de javel, waaw.
Nuyu naa la.
Waaw, ziar nañ la soxna si.
Tur bi naka la?
Fallou laa tudd, Fallou Diagne.
Sëñ Fallou, ñu ñëwoon ci daral bi pour xool xar yi nan la mais ndax xar am na ci tabaski ren gi.
Dëgg la waay. Waaw, ñun de ñu ngi fi andi sunu xar yi, ñoo leen juddul, ñoo leen yar ba ñu toll nii, mais client yi daal la ñuy xaar, mais xar moom yombul ren, parce que xaru yar moom, waaw, yombul daal. Ba pare mooy loolu daal, gars yi ñu ngi weer bi deewagul lañ lay wax daal, dañuy ñëw xool waxaale rek dem, mais kenn jëndagul te xont bi dafa seer, waaw.
Gis la nga tiim rek rek, macha Allah, moom ba prix xawul seer noonu rek.
Waaw, moom nag ci li ñu booy séeréer la bokk, yombul daal, ndax xar bi macha Allah fi mu toll ñu ngi laaj 600. Waaw, 600 lañ siy laaj.
Waru leen woon a sóoraale ak jamono jiñ toll, parce que Covid 19 bi yaakaar naa laal nañu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Xamante ni sax ñi ñoo ñëw ci dara li pour waxaale ay xar, ndax loolu tamit yéen a ngi ci bàyyi xel?
Waaw, dëgg la, dëgg la, ñu ngi siy bàyyi xel, mais xar yi dafa am ay race quoi, yi ay laadum lañ, mais ku bëgg xar bu yomb, yeneen xar yi ne yoo xam ne ñu ngi leen jëndee Sandiara. Waaw, dañu demoon Sandiara jënd xar yoo xam ne am na yu jar 100 000, moins de 100 000, mais yii moom race la quoi, xaru kilifa la.
Est-ce que 50 000 mën nañ ci am benn xar?
Waaw, 50 000 moom fii amul xaru 50 000 moom.
Seen prix yi fan la commencé?
Fii moom 80, 90 jëm 500.
Lan moo tax prix yi yokk noonu? Parce que ministre bi dafa waxoon moom dina wàññi seen transport yi, comme ça ngeen gën a bàyyi xel askan wi ci wàllu prix yi ngeen di teg.
Dëgg la, mais ministre bi moomul xar yi. Ah, ñun sunu xar ñoo ko moom de, ñun ñoo xool lu ñu ciy def ak lu ñu koy jëndee. Ministre bi xanaa buy wàññi ay xaram lay wàññi, mais du wàññi sunuy xar.
Mais tamit.
Tamit bu wàññee transport bi, yéen tamit war ngeen a mën a wàññi xar yi ngeen di jaay, parce que yaakaar naa transport moo tax ngeen di aj xar yi ci yenn prix ak dund bu seer bi.
Non, yi du ay transport yi, xar yi fii lañ juddoo, ñoo leen yar fii, ñoo croisé sang yi, ñoo jënd xar yi, ñoo jënd seen yaay yi, croisé sang yi, ay laadum lañ.
Ñu gis ni Sénégal léegi dafa bari ay éleveurs trop sax, daanaka ñu baree bari ci secteur boobu la ñuy yëngatu léegi. Naka la demee wala amul benn impact bu mu leen di laal ci ay jafe-jafe ak yooyu?
Non, dëkk bi moo amatul xaalis rek, amul liggéey. Ñun jeunes yi dañuy yor suñu benn moonin te gars yi dematuñ si gaal yi fi mu toll nii. Léegi il faut ñu jéem a job ci xar yi. Waaw, boo deful dara da ngay jéem a job ci xar yi, parce que xar yi moo fi sës fi mu toll nii.
Mais yéen a ngi ci gis seen bopp?
Waaw, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax a baax.
Téléspectateurs yi, ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Tey ji ñu wàccoon fii ci Wakhinane ngir daal di seet si xar yi nga xamante ne si gis nañ ko ci daral yi. Mu mel ni daal di nañ fiy fekk ay client, waaye tamit daal nañ fiy fekk borom jaaykatu xar yi. Mu mel ni xar yi xaw naa cher lool, ndax laata bi ñu yëkkati seen kàddu pour wax ak ñoom, nee nañ xar yombul ndax li wàcc ci xar yi bëriwut. Mu mel ni Covid 19 bi bokk na ci li nga xamante ne si moom moo leen laal. Loolu sax daal dinay tax ne bokk na ci yenn ci ay client, ñoom jamono ji ñemew ñoo jege xar yi ngir rek daal di mën a jënd luñ yóbbu ci seen njaboot. Mu mel ni saa su nekk ñoom itamit ñi ngi am yaakaar ni lu tabaski gën a jub si, xar yi dina gën a wàcc ngir ñu mën a am loo xamante ne si dinañ ko yóbbu ci seen kër. Mu mel ni ñoo ko gisandoo, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Képp koo xamante ne si mën naa dem teel a jëndi xar rek, mu daal di dem teel a jëndi xar, ndax soo moytuwul ñoom jàpp nañ ni xar dina nekk loo xamante ne si lu jafe la buñ eggee ba ci cëppaandaw ga. Mi ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey fii ci Wakhinane Nimzatt ngir rek daal di xool ana lan moo nekk ci gétt yi. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.
من يمنه أتى الكرام المدد، هو الإمام والسفيه الأجود، من ربنا به يدوم الرخد لنا وينهو لسوانا النكد. درجة المختار ليست تجهد، ونوره الساطع ليس يحمد. من ربنا به يدوم الأفيد لنا وينهو لسوانا الكمد. حبيبنا المختار بان سودد، وما هوى في الخر ليس يوجد. محمد هو السجاه السند، هو الجميل والسخي سيد. محمد هو الكريم المفرد، هو النبي والرسول المنجد.
Lay nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la, Amina.
Naka yitee?
Sant bu baax a baax. Ñu si jàmm bu baax a baax.
Tey ñu wàccoon marché Zinc pour ñëw xool ana ndaka ngeen di préparé tabaski bi ak yan tendance moom ngeen wàcce ci tabaski bi.
Waa, gisal nga ko sa bopp, fii mooy Faramareen Boutique, dara manqué wu fi. Ah, fii dara manqué wu fi, lépp lu bees rek mu ngi biir Faramareen Boutique. Waaw, mu ngi ci biir Faramareen Boutique.
Yan marque ngeen gën a wàcce ci tabaski gi wala yan genre dàll jigéen moom la jigéen ñi gën a bari lu ñuy jënd?
Waaw, talon ñambi yi ñu ngi koy jënd bu baax, mooy talon ñambi yi nga xam ne mooy original yi, talon ñambi transparent yi ak saagu marque Prada yi, marque Givenchy yi, marque Louis Vuitton yi, lépp ñoo ngi koy jënd ci biir Faramareen Boutique. Ah, jigéen ñi bàyyiwuñ dara parce que lu rafet la ñuy wër te lu rafet am na biir Faramareen Boutique.
Est-ce que bagage wàcc na tamit par rapport ak Covid 19 bi? Mu mel ni gars yi ñu bari dañ ne bagage amul.
Waaw, bagage moom amul, mais Faramareen moom dafa sóoraale woon bu yàgg avant lii di jege si, fekk na ay conteneur am wàcc na ba mu dépp ko. Waaw, fekk na ay conteneur am wàcc ko mu dépp ko. Loolu moo ñu dimbali nii, moo dimbali Faramareen Boutique. Loo bëgg rek boo ñëwee Faramareen Boutique di nga koy fekk. Waaw, di nga koy fekk.
Est-ce que yéen a ngi gis client yi comme par rapport ak tabaski daaw yooyu, parce que Covid 19 bi dañ ne Sénégal ñu bari daf leen a laal, mais est-ce que am na différence?
Waaw, Faramareen Boutique moo ngi sant Yàlla bu baax. Xamul tax muy sant Yàlla? Parce que li muy jaay moom moo yomb, moo tax ñu ngi gis client yi, parce que 1000 francs sax boo ko amee, boo ñëwee di nga am dàll. Kon kooku dina gis ay client am. 1000, 2000 francs boo ko yoree di nga am dàll. Fi mooy Faramareen Boutique, boo fi duggee lépp loo bëgg rek di nga ko am te yomb na trop. Ñu ngi gis client yi bu baax a baax, alhamdulilah.
Ndax Faramareen Boutique am na yeneen boutique yoo xam mën nañ ko fa fekk? Parce que xam naa suma paree moom gars yi dinañ leen sonal ak seen numéro téléphone, ndax am na yeneen point de vente yu ñu leen mën a fekk?
Waaw, Faramareen Boutique actuellement Pikine la amagum, magasin gi fii rek la amagum, mais ñoo ngi xalaat yeneen nag yu demee ni ay Kër Massar, ay Malika, ay feneen ak feneen daal. Bëgg nañ ko incha Allah, bu neexee Yàlla, bëgg nañ ko bu baax a baax a baax.
Ku ko bëgg adresse bi ak seen numéro téléphone, comme ça mu gën a yomb.
Waaw, Faramareen Boutique boo fi ñëw da ngay ñëw essence Télimok magasin. Boo ñëwee boo laajtee siiw na, boo nee Faramareen Boutique dañ la indi ba fii. Numéro téléphone bi 77 la 898 0.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على
Mbokki Spectateurs yi, mbokki internet yi Mafatihul Bichri, ñoo ko gisandoo ginnaaw bi ñu jógee fi nga xamante ne si moom moo di tailleur yi, parce que comme ni ñu koy waxee saa su nekk, ku ne tabaski wax ñaw bu rafet, ku ne tabaski wax xar ma nga xamante ne si moom nga ci war a jëfandikoo, waaye tamit ku ne tabaski wax ay accessoire lu mel ni dàll, sac, pochette. Tey nag ñu ñëwoon fii ci marché Zinc ci ki nga xamante ne si moom moo di Faramareen boutique. Macha Allah, ñu fekk fi ay tendance yu rafet, moo xam muy sacoche wala dàll wala lu mu mën a doon rek, daal di nañ ko fi fekk ngir rek daal di digtal askan bi ci képp koo xamante ne si doon nga jaaxle wala doon nga am xel ñaar ci fan ngay gisee dàll bu rafet wala fan ngay amee pochette bu rafet. Ñu di leen wax lépp mi ngi ci Faramareen boutique, te su ngeen fi ñëwee nu ngeen ko bëggee di ngeen ko amee noonu ak ay prix yoo xamante ne si yu abordable la. Fu seen poste tollu rek ak nu mën a demee rek, bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk li ngeen bëgg, moo xam muy dàll ak sac. Kon loolu lañ leen indiloon tey fii nga xamante ne si moom moo di Faramareen boutique. Yaakaar naa jël ngeen seeni note comme ni ma koy waxee saa su nekk, ndax toujours dañuy wër li nga xamante ni moom ngeen bëgg ngir ñu daal di leen koy indil. Mi ngi noonu, ku ko bëgg rek na dem marché Zinc, boo dikkee yaakaar naa di nga fi am na nga ko bëggee. Loolu lañ leen indiloon tey fii ci Faramareen boutique. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على.